SICAP SA, Société immobilière du Cap-Vert, ak LONASE, Loterie nationale sénégalaise, ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Dal leen ak jàmm. Démb équipe nationale bu Sénégal defatina jaloore, Sénégal amatina ndam. Ubbil journal bi di Rewmi Sport. Coupe d'Afrique des Nations waram 2025 ba ñu fubal ca Maroc, Sénégal du mën a Mali 1 bal ci 0, daal di qualifié ca demi-finale ya. Elimane Ndiaye moom moo dugal benn but bu am ca match ba, nekk tamit homme du match. Yéeni kaay bi dina xamalit ni arbitre bi waroon a arbitré match Algérie Nigéria daan nañ koy écarté. Ki ko wuutu nag moo di naataangoom bii di doomu Sénégal. Record yéene kaay ni sunu gaynde yi nag yegg si nañ ci carré d'as bi de, mu di ñeenti équipe yi nga xamante nag ñoo gën a xarañ ci Coupe d'Afrique bi, war a football nag demi-finale yi. Maroc tamit fekk si nag si ginnaaw bu mu dóoree démb Cameroun ci quart de finale yi. Pape Thiaw di entraîneur bu équipe nationale bu Sénégal ci biir Walf Quotidien ni ñun daal li ñu namoon am nañ ko, suñu objectif daal dinañ koy atteindre. Moussa Niakhaté di défenseur bu équipe nationale bu Sénégal di ko déet waay coach, déet waay coach, ñun nag suñu objectif ba ñuy jógee ci Sénégal moo di gàdduwaat ndam li, gàdduwaat pot bi, gàdduwaat coupe bi, amaat ñaareelu étoile, waaye nag du yegg ca demi-finale ya. Sud Quotidien ni gaynde Sénégal yi daal suqi nanu tan yi, te Elimane Ndiaye moom moo daaneel miiru jigi jara. Sénégal nag dina football juróom-benneelu demi-finale am ci taarix Coupe d'Afrique des Nations. Pape Thiaw ba ngay prox ndool nag ci ndam li di sargal yaayam. Laas yéene kaay ni sunu gaynde yi nag jege nan ñaareel étoile bi de, jege nan ñaareel étoile bu lool. Daanaka ñaari match rek moo des ñu daal di koy laal buñ ko gañee. Di ñaan Yàlla nag ñu gañe ko. L'Observateur ni at bi nag moo gën a yées ci équipe nationale bu Mali. Ñeenti match nul lan def, benn défaite ca quart de finale bi, te Sénégal nag moo leen ko yóbbee. Waaye teewul nag jàmbar lan, ndax 90 simili yi nu football ak Sénégal yombul, metti na, saf na sàpp sax, ndaxte ñoom dañoo rouge seen benn jour, ñu footballé à 10. Teewul nag may ñu dara équipe nationale bu Sénégal. Am nañ si sax ay occasion yu baree bare. Pafal nekkoon joueur ci équipe nationale bu Sénégal ak Issa Aydara di entraîneur di formateur ci biir yéenekaay bi ñi nga xamal équipe nationale bu Sénégal fi mu mëne ak fi mu tëlee, ba noppi nag di wax kan mooy homme du match bi. Le Soleil yéenekaay ni ak lu ci mënti am, sunu gayndee nag def nañ jaloore, ndam li ñu soxla woon am nañ ko, ndax dóor nañ démb Mali ci quart de finale yi 1 bal ci 0, di xaar nag ki ñu war a dajal ci demi-finale yi ci diggante Égypte ak Côte d'Ivoire bi nga xamante nag moo war a am tey. L'évidence yéenekaay ni ñoo ngi nii yegg si nañ ci demi-finale yi, li ñu doon wut am nañ ka, maanaam gagné, te gagné nañ. Bégloo nag Sénégalais yëpp. Yéenekaay bi nii démb nag Sénégalais yëpp àndandoo nañu nekk benn jubilé ndoo ci ndam li nga xamante nag suñu équipe nationale bi am nañ ko. Réew mi Quotidien dellusiwaat ak ñun ci xibaar bu neex bi nga xamante nag moom lañ xëyee tey, mu di wàññi tekk njëgu ceeb bii di riz brisé bi. Kilogramme bi nag léegi 60 dërëm lay jar. Yéenekaay bi dina xamalit coowal Ellipse Project, njabootu Madiambal Diagne bi tamit am nañ ci xibaar bu neex, ndaxte soxnaam sii di Mabintou Diaby ak doomam bii di Mohamed Diagne, ñoom nag génn nañ ca kaso ba nekkoon. Les Échos yéenekaay ni parquet général moom moo tekki buum gi mu takkoon ci njabootu Madiambal Diagne ba ñu mujjee génn kaso, daa ñibbi seen kër. Waaye nag dafa am ay conditions yu leen tegal de, ay conditions yu méttee métti lan tegal kii di Mabintou Diaby, soxna Madiambal Diagne, ak Mohamed Diagne di doomam. Source a nag ni tey laa leen di nettali yan condition lan tegal Mabintou Diaby ak Mohamed Diagne, ndaxte ñoom nag dañ leen takkal bracelet électronique, def leen résidence surveillée. Mabintou Diaby, këram ko ca yox virage du ko sori, fa leen ko daal di tënk. Mohamed Diagne di doom Madiambal Diagne, këram nga mu dëkk ca cité Djily Mbaye, moom nag du fa génn. Condition yooyu nag bokk na ci yi nga xamante ne nag moom lañ leen tegal ngir ñu mën a génn kaso bi. Ñoom ñaar ñëpp nag bu ñu waree génn, dañoo bind juge bi tàgg ko ngir mu mën leen a bàyyi ñu génn dox seeni mburaada. Le Quotidien yéene kaay ni li tax nag Mabintou Diaby ak Mohamed Diagne génn ci kaso bi moo di parquet général bi moom moo ànd ci dogalu juge bi nga xamante nag moo leen may bàyyim nëgandiku. Madiambal Diagne moom nag bi ngay sàkku ñu daal di bàyyi Serigne Omar Mbaye di xaritam, nee na parquet bi moo ko téye otage te da ko war a bàyyi mu ñibbi këram. Madiambal Diagne nag loolee la bëgg te mi ngi koy sàkk. Rewmi Quotidien dañu yóbbu ca tribunal bu Pikine Guédiawaye ni procès Binta Sarr, ñu gën ko xam ci Binta mécanicienne, ak 14 ci nii leen tegandoo loxo, daan nañ koy dàq ba 14 ci weeru janvier bi di ñëw. Libération yéene kaay ñëw ñun ci mbir mu yéeme bu doy waar bu am ca Malika. Mu ne benn xale bu góor bu am 29 di wuyoo Abdoulaye Faye, moom moo yorub këram daal di fa dalal ñuy jaay seen bopp ak seeni client. Képp ku soxla sa bopp rek da nga koy woo ci numéro téléphone am, mu daan lay wutal rendez-vous, nga ñëw def sa affaire, daal di fay dem sa yoon. Mu ne Abdoulaye Faye nag alkaati yi daal dinañ koy teg loxo. Ban koy teg loxo nag, ñu ngi ko fekk ak 20 téléphone ak ñeent. Sa téléphone yooyu nag ci la client yi doon woote ngir jël rendez-vous. Waaye nag Abdoulaye Faye jamono ji nag mi ngi ci loxol takk der yi. Ñu yendoog jàmm.
SICAP SA, Société immobilière du Cap-Vert, ak LONASE, Loterie nationale sénégalaise, ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.